Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Noo koy tàmbali sunuy kàddu ci tur sunu Borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoom islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi, salaatu bis bi, ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad bu ne ko bind ci loxoom. Tey nag sunu 237 jataay. Tey nag sunu salaatu mooy: Allahu yaa xaribu yaa mujibu, salli ala alladi bihi tujibu, sayidina zil muxjisaati bi salaam, bil ali wa saxbi muzaxsihi zalaam. Kon siixa bu am solo bi lañuy ànd ak yéen, mu bokk ci siixa yi, seex yi nga xam ne sunu sëriñ, sunu yaakaar, Seexul Xadiim ba ko def. Mu indi ci nag ay maana yu am solo, def ci tawasul ci turu Yàlla yu rafet yu màgg yi. Mu indi ci ñetti tur: yallaahu, yaa xaribu, yaa mujib. Moo Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy Allah. Allah mooy ismu zaat, mooy tur wi jëm ci jëmmi suñu Borom dëgg-dëgg. Sëñ bi sax am na fu mu bind ne mooy ismullahi al azam, mooy Allah, mooy turu màgg wi, turu matale wi, tur wi nga xamee ne araf mën nga koy dindi par araf par araf te du tax maanaam yàqu. Soo dindi woon Allah, nga dindi alif gu njëkk gi, mu des lillahi, nga dindi laam gu njëkk gi, mu des lahu, lahu mulku samawati wal ardi. Kon mboolem asmaullahi husna, seen maana, seen njariñ, lépp mi ngi dëxëñu ci biir Allah. Waaye ba mu indi Allah ba noppi, mu indi xarib, mooy kii jege jege maana, nga xam ne li jaam yi di xalaat seen biir xol di ko dént, da koy dégg, xam seen aajo, mooy aji jege ji. Waaye mujib mooy kii wuyu ñaan jaam yi buñ ko ñaanee, mooy ki leen di wuyu, mujib. Kon wooye Yàlla nag ci Allah yaa xarib yaa mujibu, mu ne ko nag salli ala alladi bihi tujibu, Yàlla na nga julli ci yonant bi nga xamee ne ci moom ci ngay wuyo ñaan yi. Kon salli ala alladi bihi tujibu. Kooku nag ki nga xam ne ci moom ngay wuyu ñaan, kooku mooy sayidina zil muxjisaati bi salaam, mooy sunu sang, mooy sunu njiit, ci ginnaaw lañ topp, mooy borom kiimtaan yi, kiimtaan yi nga xam ne feeñ na ci loxoy yonent bi te muy bari. Buñ ci tuddee xar weer wi, tudd ci ndox mu ball ci diggante ay baaraamam, yooyu yëpp ak mboolem kiimtaan yi sunu borom jaarale ci loxoom. Kon da nga julli ci sunu sang boobu li nga xam ne nag ànd ak sëlmal nag, ànd ak nag dolli ko wóolu. Waaye bil ali wa sahbi, nang ci boole ay ñoñam, nang ci boole ay saxaabaam ñi nga xam ne musaxdihi salaam, ñoom kat ñoo dàq lëndëm, ñoo soril lëndëm, ignorance, réer ak bokkaar Yàlla, ñoo ko soril, ñoo ko dàq, indi fi leer gëm Yàlla ak leer dëgg. Kon gis nga siixa bi, siixa bu mat sëkk la, bu dajale la. Indi na ci tagg yonent bi, wala indi mu njëkk indi mooy tawxiid, wéetal Yàlla, indi ci ñetti turu Yàlla. Ba loolu jàllee, mu sàkku Yàlla julli ci yonent bi. Kon julli na ci yonent bi, waaye julli ci ay ñoñam, julli ci saxaabaam, waaye sëlmal ci moom, waaye ba noppit nag taggaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy sayyidina zil muxjizaat. Kon daal ñaan gi mi ngi noonu, sàkku ci Yàlla mi xarib di mu jib, mu julli ci yonent bi nga xam ne ci barkeem ci yonent bi ci lay wuyoo ñaan yi. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam yi nga xamee ne ñoo leeral yoon wi ginnaaw lëndëm lëndëm yi réer.
Nga gis sëñ bi ni mu tàmbalee salaatu gi, yallaahu yaa xarib yaa muj, indi asmaullahi alxusna. Loolu dañ ciy déggee tegginu ñaan, te mooy nga bàkk Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon siixa bi siixa bu am solo la, ndax la ci njëkk indi na ci tawhid, yallaahu yaa xarib yaa mujib. Loolu xam ngeen ne maxdu tawhid la, waaye ñaan Yàlla ci turam yu tedd yi, Yàlla ñaan ko, te ñaan Yàlla nag def tawasul ci turam yu tedd yi min a'zami abwaabil istijaaba, bokk na tax sun borom di nangu ñaan. Sun borom moo wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha, suratul Ahraaf aaya 180. Ba loolu jàllee, ba mu bàkkee Yàlla woo ko ci turam yu sell yi, turam yu rafet yi, mu sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent bi. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi nga bokk ci a'zamul qurbaat. Ba noppi nag wane ne ala allati bihi tujab, yonent bi nag mooy ki nga xam mooy wasila pour ñu nangu ñaan. Waaye nag boole ci waale ci ay ñooñu yonent bi ak i saxaaba yi yonent bi. Kon képp ku bëgg Yàlla nangu say ñaan, del sikkar siixa bi, ndax tàmbali na ko ci asma husna, jeexale ko ci julli ci yonent bi sallallahu ak bàkk yonent bi, te lii day tax suñ borom nangu sag ñaan. Siixa bi day dundal xol, di dàq ak càggante, di dàq stress, di yëwénal ay mbir, di ubbi dënn, di dàq njàkkare, di yar xol ci maqaamam teggin ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bii nag siixa bu am solo la, comme neex nga di ko sikkar 7 yoon wala 11 yoon ci ku bëgg di ko sikkar ba noppi ànd ak nag di settantal, di def tadabbur siixa bi, ndax loolu day am njariñ lool. Comme neexet nga di ko sikkar 33 yoon, wala nga di ko sikkar 66 wala 46, 46, wala limub Muhammad 92, wala nga di ko wird limub 100 par bis. Ku ci bëgg a baril mën nga ko wird limub xaribu, kum neex nga di ko wird limub Allahu mooy 66, kum neex nga di ko sikkar limub xaribu te mooy 312, kum neex nga di ko sikkar limub mujibu muy 55, kum neexit nga boole xaribu mujibu muy 367 nga di ko sikkar siixa bi, wala 367 nga yokk ci 66, lum la jox nga di ko sikkar. Soo jëlee 7 plus 6 13 la lay jox. Nga jël 6 ak 1 bi son muy 7, 7 plus 6 mu joxaat la 13. Comme neex nga di ko sikkar 433, mooy limub Allahu xaribu mujibu. Loolu moom macha Allah secret la ci 333. Koy sikkar ngir aajo wala 1000 yoon ngir aajo, moom incha Allah bala fetal lay doon, lu gaaw la ci aajo. Nga teewlu màggaayu sun boroom, wéetal ko, xam ne moom rek moo am kàttan, moom rek mooy nangu ñaan. Waaye teewlu Seydina Muhammad mi nga xam ne ci moom la sun boroom di nangoo ñaan, nga def tawasul ci yooyu. Waaye nag teewlu nag jëmmi Xadimu Rasul mi def salaatu gi. Ku fexe ba def lim bi ma wax, teewlu lii ma wax nii, lum ci def bala fetal lay doon. Comme neexit nga saxaw siixa bi suba ngoon. Kon Yàlla ubbil la buntub jege ak mbégte ak mucc. Li ci gën nag boo koy def nga def ko bi xusuuin wa tadabbur, tey bañ a baamu rek, waaye di teewlu maxnaa bi, fas yéene di ko dund. Kon daal yërmaande wu ñu njàqare Saafara am jege Yàlla, fajug aajo, mucc xol, yépp mi ngi ci siixa bi. Kon ku ko sikar 367 wala 433 wala 55 wala 312 wala 433, muy Allahu xaribu mujib, ko wird ba noppi man nga jàng ñaan gi ni: Allahumma ij'al hazihi salata shifaan li abdaanina wa nuuran li qulubina wa sixatan fi arsaqina wa barakatan fi awqaatina wa qabulan li ahmalina. Allahumma salli alayhi salatan tushibu biha anna kulla zulmatin wa taj'aluna min al-muqarrabina wa tuslihu biha dunyana wa ukhrana. Allahumma bi jaahi hadha an-nabi al-mustafa ij'alna min abidika alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma ij'alna min alladhina tujibu du'aahum wa taftahu lahum abwaab al-faraji wa tuzilu anhum kulla hammin wa ghammin wa tuqarribuhum ilayka sulfa. Daal koy tëjee loolu. Waxtu wi gën nag ci sikar gi fajar, mooy njël waxtu boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj, xaaj bu mujj ba noonu la, wala nga di ko wér di ginnaaw tàkkusaan, rawatina ginnaaw tàkkusaanu ajjuma moom, macha Allah. Kon nañu yem fi beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.